Salaamaaleykum la famille. Tey dañuy def benn vidéo vite fait. Vidéo bi ñu ngi koy jagleel les Amazones de Khalifa Sall. Pour ñi nga xamante ni yëguñu lu xew, dafa am suñu ay yaay, suñu ay maam wala suñu ay tanta yi nga xamante ne dañoo génn démb wala bërki démb def benn annonce kane bu fekkente ni Macky Sall libéré wul Khalifa Sall, ñoom dañoo bëggoon génn ci mbedd bi def benn marche boo xamante ni dañuy wane seen ay awra, c'est-à-dire ñoom dinañu génn dox doxu ñaxtu boo xamante ni yaramu neen la ñuy def. Te ñun Sénégal dafa am lu ñu xam, mooy dañoo jàngal kani gone day dimbale mag. Ñu jàngal ñu ni mag sax soo ko gisoon mu yor saag bu diis, yow mi ko féete ndaw danga ko war a dogale, nangu saag bi, dimbale ko ba mu egg fi mu jëm. Ñu doon nag ci ndimbal googu, ñun ñu dañoon ñaan suñu yaay yooyu que ñun ñoo leen ñaan ngir Yàlla war a suuli ngeen bàyyi marche boobu ci suñu loxo ñu ndaw ñi. Bu fekkente ni yéen da ngeen bëgg marche wane seen ay awra, ñun ndaw ñi ñoo bëgg nangu marche boobu wane suñuy awra bopp, yéen ngeen toog seetaan. Du fekkente ni wane awra rek la, ñun je pense que ni lu mag di def gone ku ko gën a mën. Te it xëy na yéen boo leen ko defee, li leen ciy fekk, ñun ndaw ñi duñu ci fekk. Te it am na tamit loo xam ne sama yaay da ko doon faral di wax, mooy gone du gis awra mag. Awra bu bejjaaw, gone gu koy gis, boo moytuwul di nga teel a dee mbaa nga dof. Te ñoo yooyu yëpp dañuy ñaan Yàlla mu musal ñu si. C'est-à-dire benn ndaw buggu fee teel a deekat, benn ndaw buggu fee dofkat. Kon ñun ñoo leen doon ñaan, yéen maire yooyu nga xamante ne da ngeen bëggoon dox marche wane seen i awra, ngeen bàyyee ñu marche bi. Dañ leen ko ñaan rek, seen ay doom tey ñoo jàkkaarloog yéen di leen ñaan ngeen bàyyi, ñun dinañu def marche boobu. Et puis on est décidé, kafuñu ci, réewuñu si. Balaa suñuy yaay di dox di dem def yaramu neen di wane seen ay awra, awra mag ku ko xool lu ne mën nga ko cee jële. Ñun nag suñuy awra yi dañ koy wane mu ni fàng, ragaluñ ci dara, ndax ñun sax suñuy awra yi, wax dëgg fa Yàlla, gis ko du fi jaas. Suñu awra yaa ngi ci WhatsApp yi, suñu awra yaa ngi ci Viber yi, suñu awra yaa ngi ci Messenger yi. Donc suñu awra yooyu nag ñu doon message privé laa bëgg woo ndaw ñi sama génération. Koo xamante ni am nga 18 ans ba 40 ans wala 35 ans, dañ lay jox rendez-vous le 5 octobre, ñun ñëpp place de l'Obélisque. Waaw, ñu dem place de l'Obélisque, góor ak jigéen nag, waxuma jigéen ñi kese de, góor ñi ak jigéen ñi. Jigéen ñi nag, ku ci xeesal ba sa xottu taat maasewul, dimbale ñu rek fii ba le 5 octobre. Aka ñi peese boo leen romb jënd leen ko, top gel boo leen romb jënd leen ko, carotte, xaw ma nu mu tudd, carotte waaye la xaw ma, maanaam lu gaaw ci xeesal rek. Li may wax mooy ñi nga xamante ne dañoo xeesal ci kaw rek, ci suuf boo bis bu ñu summeekoo ni la wa ngay bëgg dee. Ñun nag marche bi ñu bëgg def, dañoo bëgg mu nekk marche boo xamante ne ay awra yu civilisé lañ ciy gis. Waaw, awra boo xamante ni tegu na ci norme. Bu dee jigéen ñi, ñi nga xam ne dañoo xeesal, dem leen ngeen jënd li ma fi wax, na seen xeesal bi maase, ngeen ñëw awrab neen nag laa wax, seen cëri kese, maanaam na say ween feeñ, sa awra feeñ, ñu dem place de l'Obélisque, doxee fa ba palais Macky Sall ba juutu ko ko ni ko ko wan. Xale yu góor yi tamit, na ngeen defar seen ay awra ba mu baax, jël leen centimètre ngeen mesurer seen ay awra. Ku ci sa awra mat 1 mètre rek, convoyé nañ la ci marche boobu. Ku ci yor awra bu toll nii nag ni wewul liir, dimbale ñu, bul ñëw, bu leen ñëw. Xale yu jigéen ñi tamit ngeen wat seen awra yi ba mu set. Awra bu mel ni ay tuuf moom, awra bu mel ni perruque lañ ci teg, bu ko fa kenn andi. Wat leen seen awra yi wala ngeen coiffé ko, defar ko ba mu jekk, ngeen xam ñu wan Macky Sall rek ni ko bu dee awra bu baax rek la, Sénégal la fekk baax. Xanaa nag bu fekkente ni 1 million de xale yu jigéen ak xale yu góor jógee nañu place de l'Obélisque, ay awra neen, maanaam taatu neen, bu ci dara tegu. Waxuma ngeen ñëw di sol ay soutien-gorge di ku pidig la, xaw ma nu ñu koy waxee, bu bokk suñu marche. Marche bi ñun siy woo bépp jeune ku am 18 ans ba 40 ans, ñoo ngi lay woo, nañ ko def le 5 octobre. Man Feuz Galsen nag maa nga ca kanam, bu kenn da ngay woote toog, man maa nga ca kanam. Man moom wax dëgg fa Yàlla la ma woote jiitu ci. Le 5 octobre ñu dem place de l'Obélisque wala suñuy awra. Xale yu jigéen ñi xeesal yi, seen xeesal yi maasewul, jënd leen fii ak le 5 octobre. Ku ci xeesal taat mu weex taal, donc maasale leen seen xeesal bi, na xottu taat yi weex kat. Eh, ma ne na xottu taat yi weex. Xale yu jigéen yu ñuul yi, sama classe bi nga xamante ne xeesaluñu, dem leen peese karité Mali, diw leen ko na niin. Xale yu góor yi tamit, seen yëf defar leen ko ba mu baax, bu mu am benn liquide buy wadd, bu mu am benn perte blanche, te it na gudd. Waaw, ñu jommali Macky Sall, dina libéré Khalifa Sall par A ou par B. Foog naa bu 1 million de jeunes génnee awrab neen ak Sénégal ak ni ñu banqué Sénégal ak métit ga fa neew ak coow laak, maanaam daal Sénégal musiba yi fa nee bare na temps yi. Buñ ci tegee nag 1 million de jeunes def taatu neen doxe kam mbeddu place de La xaw ma jëm ko ca palais Macky Sall ba. Macky Sall dina libérer Khalifa Sall. Waaw, Macky Sall dina libérer Khalifa Sall. Man daal loolu laa doon ñaan ngir Yàlla, man maa ko ñaan nag. Képp koo xamante ne gis nga vidéo bi te nga xam kenn ci maire yooyu, wala nga mën a def de sorte que maire yi jot ci sama message, ngeen jottali maire yi vidéo bi ni ñun ñoo leen ñaan ngir Yàlla war a suuli. Seen ay doom ñoo taxaw teem nangu marche bi si seen loxo di ko marche. Ñun marche à la awra boobu ñun ñoo koy def, ñun jeunes yi, ndax jeunes Sénégal yi duñu xeex, duñu dóore, duñu def leen. Xanaa nag wane awra, wax dëgg fa Yàlla, ñëpp a ko mën. Bu ngeen tojoo ci néeg, yéen a ngi wane seen awra yi. Donc awra boobu ngeen di wane, miin ngeen ko, xam ngeen nuñ koy wane. Moom lan ne la 5 octobre, balaa suñu yaay yi di wane seen ay awra, ñun ndaw ñi nañu génn dem wane ji suñuy awra le 5 octobre. Képp koo xamante ni ba nga bokk ci marche bi, contacté ma. Waaw, képp ko bëgg bokk ci marche bi, contacté ma. Le 5 octobre nañ ko def 10 heures, place de l'Obélisque. Bu ñu yeewoo fajaru ji, Macky Sall juuti ko wan suñuy awra, nañ ko wat na set. Waaw, na awra bi feeñ, ndax awra bu baree ay karaw ci kaw doo gis awra. Te comme dañoo bëgg jommal Macky Sall, nañu wat suñuy awra ba mu set. Xale yu góor yi, na awra yi taxaw, na awra yi taxaw. Ñu jóge ko 10 heures place de l'Obélisque jëm palais Macky Sall ba. Macky Sall na libéré Khalifa Sall, bañatuñ ci dara nag, ndax mairie sax dañoo am bonne idée ni nañu wane awra, ndax foog naa moo fi sës. Comme nag dañoo jàpp Khalifa Sall tëj ko ci kaso bi, ñi war a wax waxuñu. Sëriñ si waroon ñaan njekk ñu ngi ne patt, kenn ñaanul njekk. Te Khalifa Sall, yéen ñëpp teral na leen, ngeen baal ma. Khalifa Sall teral na buur, teral na baa doola. Donc ba ñu jàppee Khalifa Sall, ñi war a wax waxuñu. Maire yi nag jóg ni dañuy wane seen awra. Déedéet, loolu duñ ko seetaan. Bëgguñoo dof, bëgguñoo teel a dee, loolu duñ ko seetaan. Ñun ndaw ñi ñooy jóg génne suñuy awra, wane ko ba mu neex. Xeesalkat yi nag na weex de, na maase. Sama classe gi nañu peese ji karité Mali bu suba boo leen xëyee di diw seen ay xott na niin. Fu Macky Sall tiim ca balcon palais ba, na ko seen muy briller. Ay awra day briller, ay awra day briller, xeesal ba day maase. Xale yu góor yi na gudd te taxaw, maa leen ko wax. En attendant le 5 octobre, incha Allah, bis boobu ñu bëgg wane suñuy awra, ñu ndaw ñi, maa ngi leen di ñaan ñun ñëpp mànkoo. Ku jot vidéo bi, jottali ko sa morom ni leen marche à la awra dafa am ca place de l'Obélisque le 5 octobre, organisé par Feuz Galsen ak ñamu àndal. Waaw, képp koo xamante nag dangay ñëw pour xoole, bul fa ñëw, ndax ku bëgg jommi wala ku bëgg dof rek ñëwal. Ñun Macky Sall lañ bëgg jommal, na libéré Khalifa Sall, na Macky Sall libéré Khalifa Sall par A ou par B. Le 5 dinañu wane suñu awra. Bu fekkente ni nag Macky Sall dëgër na bopp, dinañu tëdd defee leneen, maanaam dinañu tëddante ci mbedd yi, dinañu gàddu suñu ay jëkkër ak suñu ay far dem ba ca buntu palais ba di fa tëddante. Macky Sall fi ñu toll nii, bu ñu ko jommalu rek du libéré Khalifa Sall. Ñaan nañu njëkk ba sonn yéen li la la. Donc marche à la awra bi laa wax le 5 incha Allah. Ñun jeunes yi, góor ak jigéen, 18 ans ba 40 ans, on vous convie à la marche incha Allah. Marche bi incha Allah place de l'Obélisque lay doon. Ñoo ngi woo bépp jeune, bépp jeune, amul xàjj. Képp koo xamante ni natt nga sa bopp, xool sa awra mu taxaw, bu dee góor nga ñëwal. Képp koo xamante ni danga xool sa yëf mu mel ni wewu bay, passer message bi, jottali message bi. Waaw, jigéen ñi na seen xottu taat yi weex na maase. Bu fa kenn ñëw ak ay xottu taat yu am ay rew nag, dimbale leen ñu. Bu fi kenn andi xottu taat yu am rew, na niin. Ñu ñuul ñi na seen awra yi niin. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.